Cërum nit ku bëggit ba fa lépp lu mu mën a doon ku sopp Sëñ Bamba la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyoo bu baax di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di nuyoo bu baax ci turu kilifa gi nga xam ne mooy kilifa ak site bi di People TV, ñu koy wax Serigne Fallou Niang. Ñu ngi ko siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou moom Sëñ Touba, sunu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér. Noonu lañ koy ñaanale tamit Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu boroom yàggal ko fi ak mboolem kilifa yi diine yëpp, kilifa yi ci tarixa yëpp. Ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare. Tey nag ñu ñëwoon ànd ak ci bii di People TV, comme niñ ko waxee sànq rek, ci kër benn jànkat xasaay bu mag ñu koy wax Serigne Fallou Lam xasaay. Serigne Fallou, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare. Tey nag ñu ñëwoon sa kër, ànd ak yow ci émission bi di site bi di People TV. Ñu tànnoon la ci jànkati xasaay yi nga xam ne mooy émission jànkat yi. Suñu émission jànkat yi, ñu tànnoon ci Alaaji Fallou Lam xasida, di jànkat bu mag Touba Kër Ñang. Sëñ Fallou, ñoo ngi lay nuyu, nu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi. Sëñ Fallou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Alaaji Géey, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di siyaare tamit mbooleem ku ñuy seetaan, di siyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko, bàyyi ko fi ba li mu yéene liggéeyal maam suñu borom defal ko ko ci barke xasida yi, barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare mbooleem ku ñuy seetaan nag, bàyyiwuñ kenn, di ñaan nag ci réew mi jàmm. Waaw, ñoo ngi siyaare ñëpp nag, di siyaare kilifa gi, kilifa kër gi, People TV, di télé askan wi, Alaaji Fallu moom soxna benn moom Cheikh Mamadou Fadal. Waaye tamit nag Alaaji Fallu Ñang moom sëñ Xaadim moom soxna Ami Seex moom sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy nuyu baax, di ko beral ab siyaaram.
Nit ku baax.
Mboolem ay rakkam. Jërëjëf, di la nuyu yow mi ak cameraman bi, ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Fallou Lam, comme niñ leen ko waxee sànq rek, tey ñu ànd ak Sëriñ Fallou Lam xasida, di jànkat bu mën a jàng. Sëñ Fallou, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, tey nag dañoo ñëw ak yow ci laaju xasida, ndax njàng mi ngeen di jàng, Yàlla dogal na xasida rek ngeen di jàng yéen.
Waaw, dëgg la.
Te it ni nga koy jànge ak fi nga koy jànge, yooyu yëpp dañ ci ñëw ci kanam.
Incha Allah.
Waaye ginnaaw loolu dañ lay bàyyi nga nuyoo, yëkkati xasida ci ba gaa ñi dégg la tuuti rek. Bu ko defee ñu continuer laaj yi.
Incha Allah.
Loolu la ñuy bàyyi nga def ko. Sëñ Fallou.
Incha Allah. Anta rabbi wa kunta li bi widaadi.
Ndeysaan.
Laka sukuri li jannatin bi midaadi. Anta rabbi wa kunta li bi widaadi. Laka sukuri li jannatin bi midaadi. Laka sukuri ala jami alalin.
Ndeysaan.
Suxtooli li jannatin saasadaadi. Laka kulli asal baxa sabaxain ayatan min kasar madan yaay maadi. Habli yaa dëra an adooma suroran li habibin bihi alayka ihtimaadi.
Min ka buxiilo salaamay wadoodin siba xaayin yakoonu li bi muraadi. Unni yaa daara saaridan wa amaanin ut yaa li xanil waba wal jaraadi. Unni yaa daara saaridan wa amaanin ut yaa li xanil waba wal jaraadi. Muddali min kama asaafi dawaami wa bi xayti rifahil wala bin firaadi. Min gabxi bilantiyaay salaamay waasian lil malal kira min libaadi. Daay mu kutub liyaari daa biyaale waltubashir xeeral wara fi midaadi. Inna zal juudi wal ula wal jamaali malikal mulki sal huda wal kamaali. Laa yuxun bi sukoor wa sakoorun wa bihi rumtu sukroda bila laali. Liyasuuqul alaala duuna hisaabin wa bi xaati yusilu kulla dalaali. Haddama durra an janaabi dawaaman wa bi xayrin yajuudu li sa jamaali. Madali walo bi xayrin diayin bi rasulin nabiyin karimi doon ixtilaali. Am ni yaa daar lillazi saxfar lana bi rasulil amin li sati saali. Madali maliki tafaru baaxin saxtiraabin minu bi xeyrin fisaali. Malakani xula nabi bi muraade qultu asa sukran bi xeyri ixtiyaali. Daay muktub loo salaamay wa doodin an janaabi wa an janaabi yaali. Asamba durra maliki an janaabi wa janaabi ya lasa lal anaabi. Lillazi mulko yadoomu sorore wa kafa kulli al asab fi ixtirabi. Lililahi alkarimi hamdi wa sukre saa salaatin ala nabi bi ixtirabi. Adama allahu bunyata durhani wa bi xayri lwara sal alxanaabi. Man bi ilmi wal muna ma baqaa'in
Ndeysaan.
Billazi laysa yantami linsilaabi. Usmin maliki bi xayri lbaraya xayra nasrin ala alxida binxilaabi. Madxu rabbi wa madu xayra musalli xaada li jumlatal muna binxilaabi. Madu rabbi wa madu xayra musalli xaada li jumlatal muna binxilaabi. Mudda xayra salaati doon anti ain ma salaamin yaa naajiyan xat xalaabi. Daiman lillazi katabtu biile xayra ibxan laa yantami linsilaabi. Su ma dee ndaw dinaa liggéeyal li Bamba, su ma dee mag dinaa siyaare ji Tuuba.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Fallou, njàng mi neex na lool.
Jërëjëf.
Ndeysaan. Sëñ Fallou Lam, xasida yi day neex na trop.
Ndeysaan.
Njàng mi moom loo doon la wala loo xam ne dangaa toog ba ci yàgg mu dikkal la, wala loo bëgg la daal, loolu daal bu ñu soñoon nga leeral ñun ci.
Waaw sëñ Alaaji, njàng mi nag dañ cee judd.
Ndeysaan.
Ci suñuy maam, sunu wayjur, ak tamit nag suñuy am di jàmm ak suñuy mag. Waaye ca maam ya daal la tàmbali.
Ndeysaan.
Sunu maam bi jur sunu wayjur wu góor ak sunu maam bi jur sunu wayjur wu jigéen yépp ay jànkat xasaayit lan woon.
Dëgg la.
Waaye nag sunu wayjur lan fekke tuuti ci am njàngam. Moo waral lool nag ñu ciy nab nabi ba fi ne nii Yàlla dogal def nu boole nu ci jàngkatu xasaayid yi. Waaw, noonu la demee.
Ndeysaan, nga xam ne daal ca sa maam nga Seen waajur yi.
ba ci suñuy wayjur. Waaw.
Ci la njàng mi soqee ko.
Waaw, bi ñëwee nag bàyyee ko sunu wayjur.
Ndeysaan.
Sunu wayjur nag nàmpatal na ci. Loolu noonu moon dugal ci njàng.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye mën ñu laa wax yan jamono lañ ci dugg wala déet, ndax dañoo xàmmee rek nekk ca.
Baas bi nga mujjee fàttaliku, muy nga xam ne sa première baas boo toog, est-ce que loolu?
Ndax maa ngi koy bàyyi xel.
Waaw, yaa ngi koy bàyyi xel, waaw.
Si loolu nag bàyyiwuma ko xel de. Man yàgg na maa toog nag, bi may doon dama yàgg sob, bi may doon xale. Ba léegi yàgg nañ maa teg ci baas, teg ci tànt. Man kese ma toog. Wala ñu am ñii di ma wër. May jàng xasaayit. Waaw, loolu moo tax mënuma laa wax ban bis la moom, waaye yàgg na moom.
Yàgg na.
Yàgg na moom, wax dëgg Yàlla, ndax dañoo xàmmee rek nekk.
Ndeysaan.
Waaw.
Est-ce que léeg-léeg nga toog ci tànt, Yàlla dogal njàng mi di neex ba nga yëg ko, ba nga yëg ni li ngay jàng neex na daal?
Waaw, xam nga jàngkatu xasaayit, damay wax ne balaa muy neex ci ñi koy déglu, yow mi koy jàng lay njëkk a neex.
waaw,
Li ko waral mooy du sa neextu baat de, du sa man-man, du sa mokkal. Mbind mi nga xamante ne bi moom ngay jàng, muy xasida yi Sëñ Tuubaa bind.
Xasida yi, ndeysaan.
Loolu mooy neex ci yow lool. Ndax jàngkatu xasida dafa yomb. Jàng xasida yomb, ndax xasida yi wax nañ ne képp koo xam ne mu di yaa ngi koy jàng, sëñ bee la tànnal boppam.
Ndeysaan.
Loolu rek doy na bonheur, doy na neexit. Loolu moo waral buñ koy jàng dañuy gise ne fi ñuy gisee ne rek Sëñ Tuubaa mën nañoo def leneen lu dul jàngkatu xasaayid.
Ndeysaan.
Loolu rek mooy sedd suñu xol lool.
Wallaay.
Ba boo ko yëgee, loolu mooy waral ñi ci des mën ko yëg. Waaw, waaye boo ko yëgut moom, def ko ni ko def ni leneen ngay def, fulaaloo ko. Bu boobaa nag ñi lay diglu duñ ko mën a yëg. Loolu moo ci nekk. Xasida yi moom faw nga yëg ko yow mi koy jàng, bu ko defee ñi ci des doo koy mën a yëg.
Ndeysaan.
Tabaarakallah.
Tabaarakallah. Sëñ Fallou, loolu am na solo lool. Léegi Sëñ Fallou, laaj bi nan bi may ñëw mooy sa digganteeg jànkati xasaayid yi.
Waaw.
Ndax dafa mel ni koñ bi bari na ay jànkatu xasaayid.
Waaw.
Waaw.
Sama diggante ak jànkatu xasida yi moom, jàmm la ñu leen seq man ak ñoom.
Ndeysaan.
Li ko waral mooy danoo bokk lu mënta séddoo, muy sëriñ bi.
Sëñ Tuubaa.
Ba ma waxee jàmm lañ seq rek, sëñ baa ngi ci biir, ndax sëñ bi mooy jàmm. Moom mi nga xamante ne bi moo ànd ak ay noonam lu mat 8 at yu manqué tuuti. Dem ba jékku leen, daal di wax xafawtu anil ahda ituran man nafaahum li xeyri sarmadan las at faxum.
Dëgg la.
Kooku moom ta jaasi jugul, paaka jugut.
Dëgg la.
Xeej jugut. Kon loolu nag lu bokk moo waral duñu am benn jafe-jafe.
Dëgg la.
Suñuy diggante. Surtout nag rawatina koo xamante ne bii nii biñ ci dugg sëñ bi rek moo la ci yëkkati.
Dëgg la.
Mooy waral koo gis da nga koy jàppe comme sa Loolu moo ci nekk.
bopp. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndax mën nga ñëw limal jànkat yi nga bokkal fii koñ bi? Daa mel ni koñ bi.
Waaw, fii mën nañ cee jiital, mën nañ cee fii moom bëri nay jànkat. Waaye dañ ciy jiital suñu jëwriñ Sëriñ Seexuna Laam mi nga xamante ne bii suñu mag la, ñu bokk baay ba pare.
Sëñ Seexuna Laam mel na.
Waaw.
Ndeysaan, dinañ dem kër xam naa sax.
Ñu bokk, waaw, incha Allahu taala.
Jàlle.
Incha Allah.
Incha Allah.
Sunu mag la, ñu bokk baay, mu nekk ci xasida yi. Doon ci jàmbaar lool.
Ndeysaan.
Nga xamante ne bii bari na lu man ci ginnaawam lañ ko mëne.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi koy nuyu baax, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Sëriñ Seexuna Sàmb yi mi ngi fi.
Waaw, Ndeysaan, moom tamit.
Sëriñ Soy bu Mbuub. Sa mag.
Sëñ Soy bu.
Waaw, ngeen bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Moom tamit mi ngi fi. Di sunu mag, di sunu xarit. Jànkat yi daal bari nañ kër ñang moom Touba moom.
Waaw.
Boo doon lim jànkat yi.
Waaw, ndeysaan.
Doo matal.
Daa mel ni Baye Ibra Samb fii la.
Baye Ibra Samb ngi fi.
Waaw.
Seex Mbaye sama mag.
Mbaye, ndeysaan.
Xam moo tax mënu bëgguma woon a dugg ci lim.
Ci cadre lim, waaw, ndeysaan.
Waaw, tey jii rek yaa ngi gis sëñ ak saa Samb. Man ak yow ak moom ñoo yendu ba ngoon jot.
Yendu, waaw, ndeysaan, mu doon nit ku baax.
Te mi ngi nii dëkk kër ñang.
Ñu koy siyaare bu baax.
Te moom lañ waroon a jiital, ndax fi ne nii Moo fi mujj dëkk.
Ndeysaan.
Day xaar waaye nag mooy kilifa gi.
Ndeysaan.
Xam naa bu digloo Bul seetaanee vidéo bi dana ree ba sonn.
baax la.
Waaw, moom nag ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Ndeysaan.
Di nit ku baax. Ku yaatu. Nga xamante ne bii du ma jóg këram. Li ko waral mooy ak mbaaxam. Di nitu njariñ. Yow mii xam nga ci dara.
Ndeysaan.
Njariñ nag buñ koy wax, nit ki mën nga koo jariñ. Xam nga alal moom mën nañ cee bañ a xamee ku am njariñ.
Dëgg la.
Ndax am na ñu nu ko ëppale fop te bu ni tuur ndox wala dara dañuy taxaw.
Dëgg la.
Waaye nitu njariñ mooy ak nitu valeur mooy ku lay xiirtal ci sëriñ bi. Ak koo xamante ne bii boo toogee ak moom jariñoo fa. Boo fa toogoo da ngay yokk.
Ndeysaan.
Waaye doo wàññi ko mukk. Si ñàkk saa sàmm loolu moo nekk ci moom.
Ndeysaan.
Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin.
Da ngay dolli ko, dana la dimbale ci sa wàllu àdduna. Dina la dimbale ci sa xalaat. Dina la dimbale tamit ci lépp loo xamante ne bi xam na ko.
Ndeysaan.
Te moom ku dañu réer la. Ñoo ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Di nuyu tamit suñu jëwriñ Alaaji Seejo Mbaay. Suñu borom moom tamit guddal fanam te wéral ko.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Sëñ Fallou. Kon Sëñ Fallou Lam la ngeen indiloon bu Kër Ñang, di jànkatu xasaayit bu mën a jàng. Ñu ànd ak yéen ci site internet, site bi tudd People TV. Noo ngi ànd ak Sëñ Fallou Lam ba léegi. Sëñ Fallou, bàyyeegul la. Xam naa dañ lay bàyyi nga woy 2 minute rek. Ci sa daa mel ni fan yee ñoo ngi dégg sa benn son boo xam ne njuuj njaaj la daa mel ni daal.
Dëgg la.
Waaw, neex na lool.
Ndeysaan.
Ñu bëgg nga def ci 2 minute rek ci njuuj njaaj, bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci laaj yi. Bala ñoo waxtu wee tënk.
Incha Allah rabbi.
Ndax waxtu wi daanaka li ci des bariwul.
Baax na.
Te daal am nañ yéene ci nga def loolu. Ndeysaan.
Ndeysaan. Loo nooru jalaalin yuri jalaala, loo nooru jamaalin yuri jamala. Fitam waa gën a rëy mel ni Abdu Jàmbaar.
Ndeysaan.
Amul soxla ci capitaine daa wëree wi soldaar. Ci kun lay téléphone xel naroon na depees, xolam baa gën a leer lamp bun jafal mees. Su cër yey nelawit xol ba moom ma ngay xool ay borom njaarem. Su nekkul di bindi daam ma ngay yori mool. Su gët yey nelawit ruuga dem ras moom ay borom njaarem. Xanaa wër ca buraax daam mbaam wër ca xëy soom. Falay laa du ko tey dem ca pey diwaan ca pase ñu sàkkal daam rijaal ya lay naan. Laqad xabami yaa rijaala xayba kama masa saraban asala xayba. Borom taar bi la semal na saaru mbargaane ay borom njaarim. Tabaaraka ma jàngal ko daa saaru furxaan. Te semal na ña daaway arab ca deymaan daam. Te jaaxal na ña daaway ajëm ci soodaan. Te yaaram yëfi daaway nga niili adnaan kabu seyri wakkaabun géwal baasaan. Moodu Bamba bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa bu Injiilu ñëwaatoon nga mel di Isaa. Moodu Bamba yaa gën, Moodu Bamba yaa leen man, balaay sa yaay borom kurwaala sund nooro. Sa buuraa gi nga làmb ba mel ni Daawud, te Furxaan gi nga yeesal daam ba far di Mahmud. Sa géeju ikamit raw na géeju Luxmaan daam. Sa waxtaanu adiisit sewal na Nuxmaan. Xasaay di nga taalif Mënee su ko mool ajaayib yi nga feeñal mënee su ko jeel. Sa téere xasidaay mbooti lay maafuus borom kun di la gàgganti Mbàkke yaa fees. Ca mul koog malakoon ngay fanaani maa jaal malaakay jëbaroot wër la fër di sa baal. Xawaari xiif yónneen yàlla xaray baax xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax. Mujjisaatu rasool ay sa xeeti xar baax xanaa yow daa Mbàkke gënee fu laa baax.
Ndeysaan.
Lu yónneen note woon nooni buuri xaxtaan asawaay note mbaaxan fa daaru mar naan. Sa géeju yi kamin raw na géeju luxmaan sa waxtaan wa diis it sewal na nuxmaan. Xasaayid yi nga taalif mënee su ko mool ajaayib yi nga feeñal mënee su ko jeel. Mam daam loo nooru jalaalin yuri jalaalaay loo nooru jamaalin yuri jamaala jalaala loo nooru jamaalin yuri jamaala.
Ndeysaan ndeysaan.
Ma xamam jilaanay sa tambutel peeñ karaamay tiijaanay sa mban wi ngay xeeñ.
Alaaji Fallu am solo.
Ma xamam jilaanay sa tambutel peeñ karaamay tiijaanay sa mban wi ngay xeeñ.
Ndeysaan ndeysaan.
Jërëjëf
Macha allah macha allah sëñ Fallu, yaa ngi neex na lool.
jërëjëf.
Lii moom dañuy laaj ba xam moom lu la dikkal la wala wolofal buñ bind la wala lu mu demee noonu.
Waaw, wolofal bi Njuuj Njaaj la tudd.
Ndeysaan.
Sëñ Musaa Ka moo ko bind. Way ko Sëñ Tuubaa, way ci lu rëy.
Musaa Ka mel ni ndeysaan.
Am na yu baree bari sax xajut ci émission bi. Léegi ma wax ne ma def ko, xam nga tey bi nga ñëwee ci kër gi danga ma fay fekk ñuy doog a ndogu.
Waaw. Waaw ndeysaan, gis nañ bagaas yi ak yëf yeeg yooyu.
Daanaka ñi nga xam ne ñoon doon wër, xam nga bii am na aw,
Am na aw, waaw waaw aw bi waaw.
am na tamit rajas. Rajas bi moom lañ doon eggalee nii, moom lañ eggalee woon son ba, ndax taalif bi dafa gudd, waaye ñi ko war a aw tey ñëwunu, moo tax ñu màddaa ko noonu rek.
Waaw tey dañoo bettee ndax nii rek lañuy faral di def ñun xam nga rek dañuy ñëw rek ne jalañ ne tey yow lañ seet si fekk la ngay xewlu wala ngay tey fi ne ci koor gi lan ne koor gi.
Da ngeen jékki-jékki rek bette, bàyyi leen yooyu nag. Waaw, ah yàlla baax na ba bi ngeen ma fekkee man laalu ma dara, dama laal benn tàndarma laa jël, daanaka soo meeg yi ci des ak bagage yi gaa yi ñoo ko.
Waaw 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 fi ne daal xam naa ne daal ndeysaan. Waaw bagage yi de wër na la tey yu ci bëri daa mel ni gars yi laal nañ.
Waaw, gaa yi dañ fee bari woon nag, ndax man fu ma nekk jàngkat xasida yi dañ fay ñëw, ndax man ñooy samay xarit, ñooy samay wëllëre.
Sëñ Fallu ndeysaan dëgg la dëgg la.
Waaw, moo tax fu ma nekk rek ñu nekk fa. Damay am envie boo nit ne ko dama bëgg tey nga ñëw ndogu sëñ ma. Waaw, loolu laay am envie, loolu laay bëgg, ndax danoo bokk daal loo xam ne comme ni ma la ko waxee léegi mënuñu koo séddoo muy sëriñ bi.
Sëñ Tuubaa ndeysaan.
Waaw, loolu moo ci nekk. Waaw.
Léegi Sëñ Fallu ñu lay laaj ba xam yow ci man métier ngay yëngu lu dul xasaay bi wala xasida rek ngay liggéey.
Waaw, xam nga sëñ bi nag, sëñ mag bi dafa digle ñuy jaamu yàlla boole ko liggéey.
Ndeysaan.
Liggéey nag buñ ko waxee
Dëgg la.
ak jaamu yàlla, xasida yi liggéey mën nga koo liggéeyee, mën nga ci jaamu yàlla. Tey maa ngi am ko ma koy wax, mu ne ma dangaa julleekut. Ma ne fekk ma may jàng xasida, ma ne ko li may def da nga koo xeeb, ndax xasida yi jaamu yàlla yépp la. Mën nga cee julli, mën nga cee woor, ndax sëriñ bi mën nga cee def ay istixfaar.
Ndeysaan.
Ñi nga xamante ne bii xam na dëgg-dëgg dayo xasida yi, lii may wax dinañ ko xam.
Xasida xasida ndeysaan.
Kon mën nga cee liggéey tamit encore. Waaye nag bu dee da ngaa nekk ndaw, man dama préféré dem def métier mun naan tailleur.
Teer nga
Tailleur la, yow xam nga ci dara.
da ngay ñëw waaw ndeysaan ndeysaan
Defal naa la, defal naa say morom.
ndeysaan.
Waaw, kon loolu moo waral ma dem defi métier am tailleur. Te bu fekkente ne bii yaa ngi koy booleeg sa métier, day tax nga gën cee am diñ, day tax ku lay woo xam ne kii kat ki kay woo, ki muy woo balaa mu koy déplacé dina xam li tax mu di ko déplacé, ndax day am lu muy bàyyi.
Waaw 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 kii mi ngi liggéey daal. Dëgg la dëgg la.
Te xaside yi mën nga cee nekk boole kook nag liggéey.
Dëgg la.
Ñun de moom lañuy def, léeg-léeg ñu fanaan ay jàng ba bët set, jaar noonu dem xëy, loolu dañ koy def.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo tax dañ ko booleeg métier mi daal métier mu tailleur la.
Métier tailleur la.
Waaw.
Ndeysaan. Dëgg la Sëñ Fallou Lam. Nga xam ne daal léeg-léeg nga fanaan ni jàng, xëy dem liggéey.
Waaw, du jeex sax.
Ba du la yàqal dara ci.
Du jeex. Du jeex. Loolu mën naa ne dama ko jàngwaale métier sax. Te xasida yi bi ma koy jàng dëgg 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 fekk na sax ma beru. Atum 2014 2015 ma commencé di jàng. Jiitu loolu nag bi may jàng métier yëpp maa ngi doon sikar nag. Boobu tàmbalee gu ma jàng xasaayit.
Ndeysaan.
Waaye sikar sax tamit booba dama daan wàcc ngoon doog a dem daayira. Daayira ba nga xam ne daayira ba daawut guddee. Mu ñëw récupérer, mu xëy dem liggéey. Maa yoroon suñu caabi atelier.
Ndeysaan.
Ba sama patron bi ma jàngal métier ber ma. Sëñ Mori ñang ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Ndeysaan.
Ñu doog a ber suñu daaray bopp. Ba nii may wax ak yow am na ñoo xamante ne bii ñoo leen di jàngal, am na ñoo xam ne jàngal nañ leen bañ dem. Am na ñu fa jot a nekk. Waaw, loolu daal moo ci nekk.
Léegi ban message ngay lancé sa mbokki jàngkati xasaay bi nga xam ne ñoom ñu ngi jàng rek te amuñu métier, ñoom xasida yi rek lañ def métier?
Waaw, sëñ Tuubaa de moom la ko sëñ Abdourahmane waxoon. Tey rek ñoo ngi ci waxtaan man ak sëñ ak saasam.
Ndeysaan.
Man a sëñ Abdourahmane dane jommante naa kenn di ko yaakaar yaakaaram di tas. Te loolu sëñ Bay Jaxate wax na ko.
Waaw.
Sëñ Musaa Ko wax na ko. Te loolu bu dee am nga ay bët, boo ko xoolee da nga ko gis. Sëñ Tuubaa kenn du ko yaakaar yaakaaram di tas. Bu dee amoo ay bët gisoo. Bu dee yor nga ay nopp di nga ko dégg.
Ci dégg.
Bu dee yoroo ay nopp da ngaa dégg gisoo. Ah, boo ko làmbee da nga ko daj.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo umpule. Labbe ba nekk corom sax umpule wut sëñ Tuubaa. Ñëpp ko xam, xanaa kuy tay taylu. Moo tax kenn du ko yaakaar yaakaar mi tas. Ñooñu nag nekk ca métier raw leen. Ah, yàlla na leen suñu borom ak sëñ Tuubaa defal tawfeex. Waaye ñi ciy doogu dugg daal moom, ñi nga xamante ne bii duggagun ci, nan jàng seen métier. Seen métier bu leen ko dara yàqal. Man damay wax ne su ma demee ba àddina sépp nangootul ma mën a toog di ñaw ngir lan programme yu bari ci jàngum xasida mi sax, sama métier mi du ma ko bàyyi. Dinaa koy dundal ndax daa doon lu ma bëgg. Métier moo man lu baree bari, moo lay may diñ, mooy tax foo mën a dem bokk.
Dëgg la de.
Moo lay xamaleeg ñu bari. Bari na ñu may jàngal métier mi moo tax ma xamanteeg ñoom.
Wallaay.
Loolu moo ci nekk.
Wallaay. Léegi si Fallou, benn laaj bi ñu desee rek ndeysaan, ndax xam naa daa mel ni waxtu wi tënk nanu. Dañuy laaj benn laaj rek, daa di bu ko defee daa di def ñaan, ndax fi ne temps bi li ci des bariwul, te yàlla dogal na lépp daal xaju ci. Waaye ñu ne laaj ndax Sëñ Fallou, lan moo la gën a tuuse ci sa àdduna?
Lu ma gën a tuuse?
Maanaam lu la gën a jàpp daal.
Loo xam ne gën na maa jàpp.
Waaw.
Ah, nag wax dëgg yàlla moom, man sëñ Alaaji dara li ma tuuse, li ma saf bariwul de.
Bariwul daal, ndeysaan.
Ndax li ko waral mooy sëriñ bi moo tax.
Waaw.
Man fi ne fa ma fekk damay bëgg rek.
Ndeysaan.
Li ma gën a neex daal ba mu ko laajee, xëy na ma man la ci
Lan moo la gën a neex kon?
Man daal li ma gën a neex xam nga ko. Sëñ bii nga xamante ne bii ci laa nekk.
Seexul Xadiim.
Seexul Xadim, sama yaakaar tey ak ëllëg. Mu bokk nag
Ndeysaan.
ci ay taalibeem. Mu boole ma ci boppam. Ma ci teerlu wet gu ne barke sëñ Tuubaa. Loolu moo ma gën a neex sama àddina.
Ndeysaan.
Ndax mënoon na maa bokk faneen. Te boobaa du baax ci man. Nii moo ma gënal, nii moo baax ci man. Nii baaxoon daal. Ma bokk ci njabootu sëriñ bi.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax loolu moo ma gën a neex. Waaye lu ma gën a metti nii daal, man lu ma metti du ma ne nag du ma am lu ma metti. Waaye lu ma metti su ma tiimee xasida rek, daanaka loolu day daal di sotti.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, sëñ Fallou Lam. Mbooloo mi ngi, mbokk yi, mi ngi noonu sëñ Fallou Lam, jànkatu xasaayid lañ leen indiloon bu kër ñang. Sëñ Fallou Lam di jànkat bu mën a jàng, ku dégg jàng mi fi yëkkati léegi xam ne jànkat bu mën a jàng la, di jànkatu borom jumaa ji. Sëñ Fallou Lam lañ leen indiloon. Kon dañuy bàyyi sëñ Fallou mu tàggatoo ak mbokk yi rek. Bu ko defee ñu naa ñaanalante ba beneen yoon rek, ndax waxtu wi tënk nañu te yëf yi daal doy na war daal.
Waaw.
Sëñ Fallou.
Afisa bi man daa ma faana salaya loo nooru suma nooru neex mal mu bawiwo Sibtayil Muxtaar wa huwa Ibnu ammi aliyun ala faxtiir nexmal mujaro asaba rasulullahi asaba rasulullahi inni xadima muhiban lakum fillah wallahu yaglu naani hubullahi nixmal muhaymina anil mayni amaxtiir wal xaqu amanu labastu laka abdan li mawlaaya wahdahu xadiman liman andar kii kala tasnu asabtu bina almayn bil haqi madihan fardin ala xulqin wana anu daydanu nawaytu daama sikri uduri xaadiman li xayril wara nixman asinu musayinu nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun mis loo lay suyununu najiyun xaribun saakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslimun basirun liman lillahi bil haqi yusinu nabibun adibun soyayin muasabun basirun liman bil kufri wa sirki yuminu nasiyun bila xisin alimun alamun saqiyun bila manin daam kalaaman yu la yenu ngay muñ te man koo faaj moom kem borom Tuuba karaama ki xar baax ak wilaaya ki mbooti xol ku leen masa am sal boo ku dul yow borom Tuuba gouverneur ak soldaar sa xam nañ la baafali commandant ya ak kàngam ya xam nañ la bis Tuuba. Jërëjëf sëñ Alaaji.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Ñoo ngi nuyu ñëpp nag ñu ngi seetaan, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Wallaay ndeysaan.
Tey jégglu mboolem képp koo xamante ne bii rek ab jullit nga wala nga am murit, di la baal ak te di la baal.
Jërëjëf.
Tey siyaare mboolem ku ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Lii nag sunu xol seet na ci guyu.
Jërëjëf.
Tey day noo fekk sax bett ñu.
Jërëjëf. Waaw ndeysaan.
Waaye nag mbirum sëriñ bi moom nu mu dikkee rek, ndax ñun ay fas kayit lan ci sëriñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Daanaka moo tax lu nu soxlaa rek, rawatina nag ki nu koy defloo. Te it na ngeen xaar yi ci des yëpp. Te ngeen abonné ci site bi nga xam ne mooy People Mooy tekki télé askan wi ci anglais.
People TV. Télé askan wi ndeysaan.
Kon na ko ñëpp bàyyi xel.
People TV.
Incha allahu rabbi dinaa woo mboolem sama mbokki jànkat yi.
Wallaay.
Incha allahu rabbi ñu dalal leen ci kër gi. Ndax liggéey bi gën a jëm ci kanam.
Wallaay.
Dañuy abonné tey bës cloche beeg tey partagé. Yëpp nañ koy def ci barke, ndax lu nar a am barke la. Ndax barigoo ci mbartal la. Puus mu dem, puusul mu dem. Ndax ki nga xam ne moo ko jiitee, ni ma la ko waxee, nee naa la bu doon jaan ku mat kenn du ko mën a lugg. Ndax ñaari bopp lay sax.
Wallaay ndeysaan.
Ndax soxna benn moom Cheikh Momadou Fadal mooy waajuram bu jigéen. Sëriñ Xaadim Ñang moom soxna Ami Cheikh moom Sëriñ Tuubaa mooy waajuram góor.
Wallaay ndeysaan.
Kon lu am barke la. Na ci ñëpp barkeelu.
Ok. Waaw, jërëjëf sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Alaaji, yow tamit ñu ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Di la gërëm.
Jërëjëf.
Da ngaa bàyyi sa yitte yëpp ñëw di jàpp ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Yàlla la sëñ Tuubaa taxaw.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf ak sunu waa ji.
Jërëjëf
nga xam ne moo nekk ci xarala bi.
Kon ñu bàyyi la nga def ñaan rek.
Dafa taw yaa wahab yaa rasaaxu yaa maliki li tax wahab li war soxna bikun laana rexi asi ajala bi du si wax naa taw ba di la arkaana.
Amiin waay, jërëjëf.
Du nit rëy rëy yomb cër du yóbbaale ka cërub nit cërub nit ku bëggit ba fa